Ni mu amee ci yow tey, ñu ñaan Yàlla, Yàlla na fi gëj. Fu mu am ci li wër monde làmb wala fu mu amee ci li wër réew mi, day bàyyi lépp lu mu jàpp. Ku ne xam ne ni jot amul, jamono xat na, surtout ku mel ni moom, koo xam ne jaam Yàlla yéen la yaakaar, di jóge fu ne ci réew mi, di bàyyi ko bitim réew, di ñëw ci yow ngir di sàkku ay ñaan ak lu faj seen aajo. Donc bu lu mel ni dalee ci nit rek, mu wane ak taalibe, wane ak oyof, bàyyi léppam ñëw jaale si la rek, am na fu mu la teg. Kon soxna si nee na mu ngi lay gërëm, waaye mu ngi lay ñaanal tey yen bii nga yenu, ndax famille nit ki dana fa nekk sax am ñu ko fa mag, Yàlla yen ko yen bi. Mooy loolu la wolof naan yow la yet wi dal. Te bi nga xamee ni yet wi dal na la yàgg na. Soxna si nee na bi nga xamee ni yet wi dal na la, nee na yàgg na. Nee na lépp lu doom di defal baay, defal nga ko sa baay. Lépp lu doom di jariñ baay, jariñ nga ko sa baay. Lépp lu doom di jariñ ay rakkam ak i magam ak i ndeyam rek, jariñ nga ko say bokk. Kon soxna fi nee na mu ngi ñaan ci barke maamam Seyduna Muhammad, di ñaan ci barke soppem ba Cheikh Mouhamadul Fadil. Nee na Yàlla na la Yàlla sàmm ci biir, sàmm la ci biti. Nee na Yàlla na la Yàlla sàmm ci kaw, sàmm la ci suuf. Nee na boo ko yëgee ak boo ko yëgulee, du ñaan mukk fàtte la. Nee na fu mu ñaanalee boppam di ñaanal ak njabootam, jàppal ni li mu yéene ak njabootam la la yéene. Li muy def ci ak njabootam ci lu baax, nee na loolu rek lay def ci yow. Nee na bu doon benn cër la muy lu baax ñu di ko séddale, nee na Yàlla na ci jiitu. Loolu nag li ko waral, nee na ginnaaw bi nga nekkee doom, ngeen bokk Géejawaay, bokk réew mi, waaye da ngeen bokk li kenn mënta séddoo, muy Cheikhul Khadim. Nee na te mu gis gëm googu ci yow ak bëgg googu ci yow ak sa yar ak sa teggin. Xam nga Lirou Diane, ku bëggul Balla Gaye, Lirou Diane du la fréquenté. Ku fonkul Balla Gaye, Lirou Diane du la fréquenté. Kuy fexeel Balla Gaye de, Lirou Diane du la fréquenté. Loolu moom wér na. Kon donc nee na xelam dal na ci yow bu baax, te nee na nga dalal sa xel. Dëkk bi coow li bari na, ñu ngi wax lu ne ci jëmm ji, waaye nee na bul ci tiit dara. Nee na loolu beneen beneen mbir la, te incha Allahu de bu Yàlla nanguwut la mu maye woon, di nga xam ne que kat am nga ndey, am nga mag, te incha Allahu Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Loolay kàddu yi nga xam ni soxna fi moom la yóbbante woon. Yeneen kàddu yi nag di suñuy kàddu yu bopp. Démb dama koy wax émission guddi gi ci Yves, ne leen Balla Gaye ñoo bokk làmb ji, mais li ma ko sax li ñu war a wax ci làmb ji mooy dañuy waxtaanee sëriñ bi, di ko waxtaanee ba mujj gi ñu ànd di jooyoo. Sëriñ Bassirou Bara ko ni woon fii maa ngi toog keroog ba mu juróom doom tuddee ko sëriñ bi, defal ko lu musul defal kenn, di tudd mu bàyyi lépp lu mu jàppoon ñëw toog fii tudd ba noppi ne leen Umar mii de sama Umar la, Umar mii de sama doom la, man maa ko jur. Ñëpp a ngi toog de. Umar mii lépp lu ñuy jox samay doom, bu doon benn la, bu dee lu baax la, Yàlla na ci jiitu. Tey mu ngi ci dëgg, tey duma ko waxal mukk lu amul. Ne ko lépp loo ñàkk ci làmb boobu sax la gënoon a metti, lépp loo ñàkk ci làmb sàllaaw bés dina jot, bés dina jot di nga ci jotaat. Waaye na nga jàpp ni féete naa la kaw, féete naa la suuf. Juñu ko ci yeneen wax yu bari yoo xam ne tey bi mu làqoo sa xëj na la Umar mii di soog a comprendre, wala yenn doomu aadama yi di soog a comprendre. Man ku mel ni man personnellement loolu laa ko jàppee, loolu laa ko téewee, mooy sëriñ bi la gëm, sëriñ bi la yaakaar, sëriñ bi la bëgg, sëriñ bi la am, sëriñ bi la teg fu mu tegul kenn. Te ñun ñi nag moom la ñu am. Soxna fi mii ki ko def nii mu mel, ki ko defal lii mu am, def ko nii mu mel, te kenn mënul ci moom dara. Jantub njolloor la neex naqari xool, bu la jëfalee mu faju, bu la ñaanalee mu faju, boo jëflanteeg moom mu nekk, bu nee na am mu am. Loolu ki jëf loolu, kooku du kenn. Donc bu la jëfalee nag nga xam ko te nangu ko, loolu mooy ngor. Ndax am na feneen fu barkeem di daw ci réew mi wala ci àddina bi te nanguwuñu ni ko barkeem la. Dafa ne woon bu ëllëgee yomal xiyam suma loxo bu tuuti bii nee na ku mu seddul da ngay fande. Kon loolu mooy kàddu yu Umar. Mu ngi ñaanal Yàlla dëgëral sa taxawaay, Yàlla dëgëral sa taxawaay. Mooy ku yoon wi soxla nga, te li may wax xam nga ko de, ku yoon wi soxla nga. Ndax koo xam ne tey bu ñëwoon Sëñ Tuubaa soxla na nga ni bërit, kooku dañ ko war a ñaanal mu yàgg fi.
Ku Géejawaay soxla nga, ku réew mi soxla nga, ku njaboot gi nga bokkal ci askan meen ak geño dañu la soxla.
Ziar wax dëgg Yàlla, di kontaan ci li ngeen def, ndax du ma ne gulet, ndax bi Baye Balla làqu tam nii la ko defee woon, def dérangement, déplacement, bàyyi léppam daal di ñëw. Te xam naa ne am na cofeel gi mu am ci Balla Gaye, man xam naa ko, ndax dañuy waxtaan, ndax ci lu Balla nekk rek moom ma nga ca. Su yëgowul ak Balla mi nga yëgoo man chaque jour, ba samedi bi paase rek moo ci mujj, ndeysaan, mi ngi ma woo dama jox ay tegtal. Waaw, kon nag xam naa cofeel gi mu am ci Omar, loolu xam naa ko. Waaye yàlla na la Yàlla jàppale, li nga bëgg yaa xam, yàlla na ko Yàlla defal, ndax Omar seen doom la, seen lépp la. Li ngeen, ndax ñun Géejawaay lan am, amuñu fenn fu lu Géejawaay. Ku bëgg Géejawaay dañ lay bëgg. Ak cofeel gi mu am ci Omar moo tax man ma gën koo jàpp, ndax damaa xam ne dafa am fu mu teg Omar, da koo bëgg te Yàlla tax, ndax Sëriñ Touba ak Sëriñ Touba, ndax moom wax dëgg Yàlla doylawul ko su sëñ Fallou Mbacké bañ nag luñ koy dàkkantele soxna na Fallou Fall, ah taalibu Sëriñ Fallou. Li nga bëgg yaa xam, yàlla na ko Yàlla defal. Lii nag yàlla na ko yéex a fayantoo. Wax dëgg Yàlla, ni sa taxawaay ci Géejawaay gis nañ ko. Waaw, li nga bëgg yaa xam, yàlla na ko Yàlla defal. Omar kontaan na ci yow, ñun ñi tamit ay kontaan nañ ci yow baax a baax a baax, ndax gis nañ ni nga taxawoo Géejawaay daal. Man gis naa ni nga taxawoo Géejawaay, loolu rek laa lay wax, ndax léeg-léeg daf may woo, ma Sàmba du yëg, ma Demba du yëg, di ma jox ay tegtal, di ma am ay affaire yu may wax. Loolu lépp rek cofeel moo ko waral at bëgg fi nga dëkk, gox bi nga dëkk. Yàlla na la Yàlla jàppale.
Ñëw nga fekk si la nga jaale sa doom, sa rakk, sa lépp di Balla Gaye numéro 2.
Waaw, dañuy dolli di sant Yàlla rek, di julli ci yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di dolli di sant suñu sëriñ Sëñ Fàllu Mbàkke ak jaboot gi yëpp. Waaw, tey buñ fi ñëwee, wax dëgg Yàlla, bëggoon nañ fi ñëwee neneen nu dul nii, macha Allah. Dañ fi ñëw tey pour jaale si suñu rakk, suñu doom, wax dëgg di suñu dëkkandoo teg ci, di xale bu maandu it, xale bu fonk doomu aadama. Li muy wax ci man it, Yàlla dogal na moom it fu mu ma gis jug taxaw jëmmal ma. Wax dëgg Yàlla, am na yëg ci kilifa yi, fonk na kilifa, fonk na doomu aadama. Moo tax tey ñu nit ñu bàyyi suñu lépp ñëw bokk ak moom naqar bi, di ñaanal waajuram boobu. Ku nekk xam na ko ci mbaax. Man nag mos ñoo gisee, waaye gi xam naa mànduteem, xam naa li mu liggéeyal suñu réew mi. Moo tax ku nekk da koy jaale moromam. Dama ko koy jaale, waaye moom tamit daf ma koy jaale. Moo tax ma ñëwoon jaale si ko, di ñaan Yàlla lii yàlla na fi gëj lool sax. Di ñaanal suñu waajur woowu it suuf woyof ci kawam, Yàlla xare ko àjjana firdawsi. Tey ma ànd ak sama rakk bi Souleymane, ànd ak sama nijaay bi bokk ak sama waajur, wax dëgg Yàlla di taaw ci kër gi, pour ñu ñëw jaale si ko. Ñu ngi koy ñaanal nag Yàlla defal ko jàmm, Yàlla defal ko sutura, ndax sonalul kenn, nit ku baax la, nit ku woyof la. Di ko ñaanal njabootam, di ñaan tamit waajuram, njaboot gi mu fi bàyyi, yàlla na ci Yàlla teg loxoom. Moom jëmmam ji yàlla na ko Yàlla dooleel, ndax Yàlla it mooy seet ku ko neex ci kër, moo xam ngay xale wala ngay mag, mu jël paan yen la ko. Bon, yen googu mu ko yen, yàlla na woyof toll ci kawam. Maa ngi koy ñaanal Yàlla yokk ko ba mu yëg ko, suturaal ko, sàmm ko, may ko wér-gi-yaram, may ko gudd fan, mu fekkee lépp ba tal ko. May dellu nag di la sant buur, yow tamit yaa ngi liggéey liggéey bu rafet, macha Allah, ndax bañ la waxee dañuy ñëw rek da nga bàyyi sa lépp daal di ñëw ànd ak ñun. Ñu ngi la koy jaale yow it ci li ñu bokk. Waaye ñu ngi dellu di sant suñu doom ji nga xam ne sama doomu bopp la, muy Liiru Jaan. Ku nekk xamee ma ko, macha Allah. Mooy li nga wax rek, liiru moom képp ku sopp Balla Gaye rek moom xaritam nga, loolu Yàlla def na ko. Muy nag nit ku dëggu, nit ku mën nitam, tubaar fakal, nit ku fonk nitam, nit ku am fu ma teg. Moom lu bari li may def moom bokk na ci, ndax teg na ma sama place, fonk na ma, jëmmal na ma. Ma di ko sant moom it, di ko gërëm, di sant tamit Lamine Seck mi sama doom ji, di ko jaajëfal bu baax a baax, ndax moom tamit lu liiru def benn rek moom def na ko fukk. Man daal comme ni nga ko waxee rek, ndey ji seex lañu. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di yéene ñëpp jàmm. Yàlla na am jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj, te yéene sa morom jàmm rek mooy yéene nga sa bopp jàmm. Bon nag maa ngi dellu sama doom ji di ko ñaanal Yàlla may ko xolu muñ, di ko jaaleel nag ci rakkam yi yëpp ak njaboot gi yëpp. Maa ngi jaal ñëpp, di ñaan Yàlla lii yàlla na fi gëj, di ko ñaanal ci barke Seexul Xadim mi nga xam ne mooy suñu yaakaar. Yàlla na ko Yàlla gën a sàmm, Yàlla gën ko yëkkati, gën ko suturaal ci barke yonente bi. Jërëjëf.
Jërëjëf buur, maa ngi nuyu mbooloo mi teew yëpp, di nuyu soxna su baax si Nafi.
Di nuyu nijaayam, di nuyu ki mu àndal Souleymane, di wax am kontaante bu baax a baax ci jéego yi nga xamante ne dox na ko pour ñëw jaale ma, ndax nit la boo xamante ne wax dëgg Yàlla fi mu dëkk ak man fi ma dëkk tout près la, waaye fu ma gisee wala fu ma rombee, wax dëgg Yàlla day gaare otoom, nuyu ma, wàccee veeram, waxtaan ak man, saafante ak man. Tey bu ma ñëwee jaale si aussi tamit, mu nekk loo xamante ne lu ma rafetlu la, ndax ki génn àdduna moom daanaka kenn ku nekk mën nga ko jaale sa bopp, ndax liggéeyal na réew mi loo xamante ne kenn mënatu ko fàtte si àdduna. Muy ko tax lépp lu mu waroon am ci làmb sax, réew mi tax mu amul ko. Kon nag gën a kawe na fi, Yàlla na ko Yàlla fay, Yàlla nañ ko yéexante fayantoo ko tiyaab ak yiw ak ñi nga àndal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di la wax jërëjëf, kontaan naa. Koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Serigne Touba fayal boppam. Di la wax jaajëf, merci beaucoup, Yàlla na Yàlla defal la jàmm, merci beaucoup.